Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuy nañu leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi fii ci nu mu tuddee Cité Brac. Cité Brac seet si fi xale bi nga xamante ni moo waroon bëree dimanche suba bi, muy Youssou Ndour, mu waroon laaleeg Mor Kankang. Mu nekk combat boo xamante ne axlu làmb ñu bare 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 ñu ngi ko doon xaar. Ñu arrêté làmb ji nag te ñu bari mu jaaxal ñu bari, maanaam arrêté bi ñu ko arrêté ci li mu tegook yu mel noonu. Youssou nag looloo waral tey heure bi waroon nañ ko fekk mu nekk ci dernier réglage bi, waaye def na dégradé bu bees, macha Allah, yeesal oo bi moom daal daa mel ni fi mu toll nii moom tekkeeku la. Maa ngi lay nuyu baax.
Jili, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, di julli sant bi, sant sama ñaar waajur, di ñaanal sama papa fee mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm, taxaroo ko àjjana ak mboolum jullit, di ziar àdduna bi ñëpp ak ñi ma doon jàppale si combat bi, ñi ma doon ñaanal ak ñi ma doon yëkkati seen xaalis di ma jox, ku si mel ni Lat Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko wax ma di ko masaw, di teg lépp si loxo Omar Mbaye, moom tamit nga xam ne boobu ba tey bàyyiwul. Omar Mbaye foo xam fu ne dugg na fa ngir waxal Lat, mais maa ngi koy nuyu bu baax, di wax yoon yamul ci benn. Waaw, mi Omar Mbaye bu Lat Diop. Waaw, di nuyuwaat ñu ku si mel ni sama papa, Papa Mama Fall an ndaw Kéba Kanté ak samay nit ñi nga xam ñoom laay àndal di wuti gàllaaj, ku si mel ni Moutou Mbaye Fall, ah Pape Mané, As Thiam, la grand lion nga xam ne moom laa mayoon drapeau mi ñànka ñànka suñ combat bi man Mor.
Jël drapeau bi may.
Waaw, may woon naa ko.
Drapeau boo moomul, yéen ñaari bëre ndam amagul.
May woon naa ko te ñànk laa ko mayoon. Waaw, di ziaraat ñëpp ak sama waa koñ, di leen masaw, ndax dip booba tey so booy sonal nañ leen, gars yi sonal nañ leen, mais tamit dina wax yàgg-yàgg làmb dina am incha Allah. Nañ jàpp, ñu waroon ñaan nañ ko ne ñaan, ñu waroon jàpp nañ ko ne jàpp, te làmb dinañ ko bëri incha Allah.
Nan nga yëgee ni làmb ji du am?
Waaw, mooy yeewu suba gi, xëy nekk sama làmb, génne samay sarax, di yónnee samay sëriñ, xam nga, toog bàyyi côté 2 heures waroon am benn affaire sarax yu mu ndaw yoo xam ne dama ko doon def. Su laa dégg ay côté 3 heures am ku ma woo, suma benn nit, maa ngi koy nuyu, bëggul sax ma koy tudd. Waaw, mi Bamba Milano, moom moo ma woo na ma: "Yu seen làmb est-ce que dina am?" Ma ne ko: "Bamba, looy wax nii?" Xam nga, mënu ma toujours ma la doon defar affaire yooyu. Ma ne ko: "Non, làmb day am." Mënu ma wool kon sa ménageur, lu mu si mën wax après nga woowaat ma, mais bul wax ni man maa la wax làmb ji amul. Su laa woowee Matar Ndiaye, Matar Ndiaye na ma noonu dafa génn, mais xam moom may woo. Su la toogee, Matar Ndiaye woo Birane Sène, Birane Sène wax ko làmb ji du am. Matar Ndiaye woo ma, expliqué ma loolu. Suñ kër fekk heure añ, kenn añatul, kenn defatul dara. Waaw, sama ñoom yaay, xam nga, sama tante yi, ñoom ñëpp kenn amatul fa jàmm. Moral yëpp damu comme dëjë fa xew si saa si. Barke alxuraan karim. Xam nga mbër moom bi nekk semaine combat wala 2 jours combat am, këram day fees dell. Nit ñi dañuy ñëw di la xool, xam nga, say magu yaay, say mag, te ñëpp ñëw kër ga di la soutenir. Moo affaire boobu leen fa fekkee, ñoom tamit seen yaram dee, mel ni dëjë xew si kër gi. Mais tamit sant Yàlla, lu Yàlla na mu doomu aadama moom kenn mënu dara. Xëy na lii moom mooy mës a dal. Di ñaanal Yàlla rek, heure mu jàppee combat bi, Yàlla mu si Yàlla suturaal même si ndam.
Promoteur bi déggoo ngeen?
Ibulaay après laa ko tàq si kawam, tàq si kawam, ndax Ibulaay maa man ko combat bi kat yow waxoo moon li mun ma noo yuus munu ma si dara. Te moom avant loolu Ibulaay moom sax dina xam ne dina wax waxoon naa ko, ndax dama koy woo chaque instant heure ma voyagé, Yàlla xam ne Ibulaay laa njëkk woo, ndax Ibulaay wax ma ba xam làmb dina am. Mu ma noo yuusu dina am, xam nga, yokku ma courage noonu.
Boobu yaa ngi sikki sàkka quoi, yaa ngi am ay xel ñaar.
Non, boobu maa ngi sikki sàkka ndax am na yenn sëriñ.
Loolu maanaam dañ la ko wax, sëriñ si dañoo am ñu la ko junj tax nga koy woo di ko teg pression.
Ndax am na sëriñ yoo xam dañ lay wax làmb ji kat nii nii wax la si. Mais bu ñu ma wooyee rek, su ma waatee Ibulaay rek, sama xel lay nekkat si làmb, damay fàtte lu ma ñëwee waxoon. Mais tamit xëy na moom tamit munu si dara, man tamit munu ma dara, Mor munu si dara. Maa ngi koy nuyu Mor at ay mboqam, di leen ma saw. Di wax ni mu mettee sama cas.
Noonu la mettee si kawam.
Kon loolu moo tax nga tàkk ci kaw?
Non, xam nga lu tax ma tàkk si kawam? Ndax xëy na man dama ko waxoon. Mais moom tamit jël na xaalisam dem CNG fay, def lu mu war a def yëpp. Moom tamit am na courage, yaakaar làmb ji na, mais ku xalaat xam ne ñun ay borom xel lañ, yenn saa yi dañuy xalaat. Ndax gis ñu benn xew-xew am te dañuy affaire le 16 lay jeex, te le 16 boobu mën nañ ko yokkaat, ndax mënoo jékki-jékki suñu Sénégal bi dara mënul jeex rek mu yem fi, faa ñu yokkaat ko. Loolu laa fa xalaatee, ma ne kon naa def nii rek, naa kun ne nekk suma làmb.
Ginnaaw xale nga sax, mais donte kilifa nga, ndax boo demee bay bëre grand combat, mbooloo mu bari topp sa ginnaaw. Mais est-ce que CNG de lutte bi, doxalin bi ñu war a doxal ci làmb, 72 heures avant mënuñu woon woo ménagères yi, jox leen notification buy wane ni làmb ji mënul am, pas ménageur bi di woo CNG di leen laaj naan la non, làmb ji du mujjee?
Mooy comme li ma wax rek, CNG moom, ndax nit mënul dem yóbbu xaalisam. Yaa ngi dégg, yóbbu xaalisam def lu mu fay def, ñoom ñu xam ni làmb ji du am, waru ñoon jël xaalisu nit ba moom ba muy dundee yaakaar. Bu làmb ji si 12 jours, li nga wax war nañ la mën la woo na làmb ji kat lii at lii du am. Léegi bu ko defee, xam nga ni mbër semaine combat am wala 3 jours combat am, lu muy génnee sa xaalis day bari. Mais boo bàyyi ba mu nekk si loolu nga wax ko ko, da ngay couper moral am ak tëbëg si biir di ñëw. Xam nga tëbëg si biir ñëw, nga yor kër, yor sa yaay, yor say mag, yor say raq si biir benn kër. Xam nga day metti làmb di joxe fii, di joxe fii tamit, taa moo yenn jàppale yooyu da ngay sonn, waaw.
Kon yow yaa ngi doon xalaat après làmb ji nga am xaalis.
Non, si après làmb dama doon am xaalis, ndax su ma jëloon drapeau bi, ndax tey su ma jëloon drapeau bi ba dem samay.
Ibulaay mooy dugg lii, Ibulaay.
Salaamaaleykum.
Ibulaay, yaa ngi en direct Jàmbaar News. Actuellement ni ñu ngi nii ci Youssou Ndour, mais Youssou Ndour nee na ah dafa tàkk sa kaw de, mais boobu instant yi bu ngi lay masawu de.
Ah, Youssou dafa tàkk sama kaw, lu mu wax?
Waaw, nee na dafa tàkkoon sa kaw quoi, bi nga ne ko làmb ji amul, parce que moment boobu.
Dafa tàngoon, xam naa dafa tàngoon. Mais daa tàkk ma tàkk, moom moo daw.
Ah, moom moo daw. Mais Ibulaay, ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax. Mais gars yi ñu ngi lay déglu, lan ngay wax sénégalais yi ci kanamu Youssou Ndour?
Maa ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax. Parce que Youssou tey am na après sax la xalaat Youssou li mu tàkk sama kaw. Xëy na réeroo la, mais peut-être am na si droit. Xam nga tax man am na si droit? Parce que Youssou bi lamb ji yàqoo. Bu njëkk bi mooy bi journée jàmbaar yàqoo ak journée Fallou Ndiaye. Wax dëgg yàlla, Youssou dafa woo ni ma Ibulaay, mu ne saa mu ne ma saay li jëm ci làmb ji, nga wax ma lu leer. Parce que làmb ji dama ko fonk, sama xaalis bu mu ciy dem. Te bu dee su fekkee du am, ñu teel a xam, ñu teel a taxaw. Ma ne ko man su ma xëyee dinaa dem CNG. Su ma demee CNG, lu ma wax dinaa leen ko yegg, du dëgg. Man ko Youssou ko def na devoir am. Bi ma xëyee tamit dem CNG. Gisante président Bira xamal leen ma carrément sa combat day am. Waaw, bu sax jéem a indi beneen affaire, sa combat day am, day am. Télé bi c'est du 1er au 15, du dëgg. Bi ma ko déggoo tamit, loolu laa expliqué Youssou, ni ko Youssou mu ne ma continuer seen préparation, seen combat day am. Mu ne ma alhamdulilahi rabbil alamin, du dëgg. Ni ma ko defee si Youssou tamit, noonu laa ko defee si Mor Kankang. Mais tey Youssou bu xëyee xëyee rek dégg tey bi ñu ne combat bi yàqu na. Tamit bu ko mën na ni kon man xam mën na nekk sama taye, parce que tamit woo na ma laaj ma. Waaw, mais moom tamit na xam ne ni ma woowee laajte, man tamit noonu laay wootee laajte.
Waxal ak moom.
Ibulaay, maa lay nuyu.
Waaw kay, kontaan nga.
Maa lay nuyu, Ibulaay.
Waaw Youssou, maa lay fay.
Ba lépp jàmm.
Di la masawu coono bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, yow tamit maa lay masawu yow tamit.
Man xam naa bu baax mbër bu préparé combat ba toll fi sa combat yàqu ni.
Billaay, loolu laa wax léegi léegi. Mais tamit lu yàlla namm la rek, kenn mënu dara.
Lu yàlla namm la, lu yàlla sax keroog sax xaw nañu waxante bu ñagas, mais tamit xam nga ñaari kii yu bokk.
Noonu la, ñoo bokk teen.
Waaw kay, loolu la quoi.
Waaw, ñooy lox soo géew ji.
Maa ngi lay masawu bu baax, gis naa coono yi ngeen si def, gis naa effort yi ngeen si def.
Dëgg la.
Vraiment fu ñu leen woo nga ñëw. Xam nga. Vraiment waaw, kon lii bu amee tamit.
Mais Ibulaay. Ibulaay, dafa am loo xamante ne faw mu wax la ko. Mooy ñaari xale yi, ku ci nekk xam na ni yaakaaroon ni ku ci nekk bu daanee day yóbbu drapeau am ci ay géeram, ñu teral leen xaru tabaski yeeg yu mel ni. Youssou moom fi mu toll nii, xaw ma Mbappé, xaw ma Cristiano Ronaldo, mais war naa wax de.
Waaw, Mbappé moom, xaw ma Mbappé, xaw ma Messi.
Waaw.
Mais Mbappé moom lu war a wax la fu mu toll nii. Ndax Ibulaay moom yow ump la dara ump la.
Dëgg la.
Ndax ñun ay soutien de famille lañ.
Dëgg la, dëgg la.
Am ñu ñuy topp ñu bari.
Dëgg la.
Yaakaar si ñun.
Dëgg la.
Ndax drapeau bi yaakaaroon naa suba laa ko naroon jël. Dem si Mbappé.
Dëgg la.
Dem si géer ñu baax ñi.
Dëgg la.
Mais tamit tabaski bi mooy ñëw. Nañu geestu rek.
Voilà, léegi nag man loolu laay wax léegi ma ni.
Waaw.
Comme que man amaguma notification pour xam exactement combat yi fan la yàqoo, ndax c'est au niveau du CNG wala au niveau de l'État, comprendre nga? Man bu ma si xam ban la. Waaw, ñooñu ñoom naa leen songo moom pour ñu joxe ndàmpaay ma jox ko mbëri. Parce que mbëri moom, sama mbëri moom, gis naa nañu sonne. Te vraiment amoon nañu yaakaar ne dañuy bëri avant tabaski. Yaakaar naa ne leen ko, comprendre nga, te ñoom ñëpp si lañ yaakaar pour dem def seen tabaski. Waaw, donc daal loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Man moyen boo mën di def pour ndàmpaay am ngeen ma jox ko mbëri ñu dem ci waajal seen tabaski, man dinaa ko def. Lu ma si yàlla may nag mu xam ne loolu la, mais dinaa si def lu ma mën.
Jërëjëf Ibulaay, yow maa lay jël si léegi, waxal ak Jibi nga wax ko fi nga nekk. Loolu mënut a ñàkk, mais li mu wax loo ci.
Waaw, comme lu mu wax rek, ndax dégg nga ko, xëy na lu mu la doon wax moom la ñoo dëggal. Waaw, metti na si ñaari camp yëpp, mooy maan diggante sama adversaire mi Mor, ndax finance sa làmb jël sa xaalis def si, mais tamit noonu la, ndax si yaakaar naa si li ngay liggéey si ngay perte, si ngay gagné tamit. Xëy na tamit ñun lii moo ñu mës a dal, ay xale ndaw lañ dem tollaguñu fenn. Yokkaat suñu bopp courage, man moom yëpp ak ñeneen ñu xam làmb dal na mi gis mel ñoom Garga 2, ñoom Orca Mbaye ci numéro 2, ñoom ñëpp xam nga. Kon loolu sant yàlla la rek. Mais ñoom ñun ñoo leen gën a met leen, ndax ñun bu ñëwee suba la, grand suba la suñu combat si lay affaire yi am.
Léegi nag Youssou, ci loolu laay ñëw, parce que làmb léegi combat yi yàqu dafa bari, dem nañ ba sax làmb neexatul ñu ko bëgg. Bu dee xale yi la, day yàqoo ci problème mu CNG, parce que gis nañ combat yu mel combat espoir yëpp, journée Fallou Ndiaye, journée Jax, ñooñu ay xale yu ndaw ñoo ko waroon bëre. Jàmbaar production ay xale yu ndaw ñoo ci waroon bëre. Youssou Ndour, Mor Kankang, ay xale yu ndaw, mais VIP yi ñoom médical la ñuy dugal. Léegi loolu ban métuwaay lañ ci war a jël?
Non, VIP moom war nañ xoolaat seen taxawaay, ndax tamit ñoom ñooy suñu royukaay. Ñun am na ci champion muy Balla Gaye 2, maa ngi koy nuyu, xam nga moom am blessure, di ko ñaanal mu am fii am tan. Mais làmb ji daal ñoom ñoo mën a defar làmb, ñoom ñu ci kaw. Ndax ñoom bañ avant ñu fi toll, ñoom ñi ci nekkoon suñu papa yoo xam ne ñoo fi nekkoon, dañoo defaroon seen làmb, ndax daan nañ ci nekk, daan xamuñu ay miracle la nii, ñoom dañ naan gaañu sax xëy na bëre. Balla Gaye def na ko defati ko, mais tamit xëy na tamit làmb mooy dox tamit mag di ñëw. Mais comme mën na jàpp lu mu mënoon, ndax combat mi bari Modou Boy Niang dafa blessé, Modou Bombardier dafa blessé, ñoo bëre. Moom danaan blessé sax gars yi di ko tere, mais moom danaan bañ. Kon kooku mën nañ ko xam nangul. Waaw, mais moom man daal comme lu may wax, ñoom ñu si kaw nañ defaraat làmb ji.
Mais diggante Ama Baldé, Gris Bordeaux, Modou Lo, Ama Baldé, Modou Lo, Modou Lo dugal médical, Ama Baldé, Gris Bordeaux, Ama Baldé dugal médical, Gris Bordeaux, Ama Baldé, Gris Bordeaux dugal médical, médical yooyu ci ay mbër yu mag.
Non, Ama moom instant yii nii moom man amul lu ma koy wax, ndax sama lépp la, sama xarit la. Mais moom bu bëriwul rek daa gaañu. Moom te gars yi dañ ko bàyyi xel moom Ama, ndax 5 ans mu toog ko bëriwul dafa metti ci côté am. Te Ama ñëpp xam na ni seen kër moom moo ko yor. Bu ñu waxante dëgg rek, manoon dama koy masawu Ama, ndax mu heure bu ñu jàppee datam combat am, gars yi wax nee nii ba mu yàqu, wala mu nekk ñu si kaw dañ ko ragal ñu wax.
Mais du gàllaaj Ama seen ngemb li diisul.
Non, Ama dafa non, loolu kay bit la fanaan. Yàlla na gën a yokk, yàlla na gën a yokk.
Combat boo am ñaa Ama Baldé njig jigéen la, ñii naan non dafa am daa am côté bu mu nekkee moo tax gars yi nangu ñoo bëri.
Ama daal gars yi ruux rek kese, waaw. Ñooy Ama neexut a ñeme, Ama digg géew neexut a ñeme.
Mais buy ragal di am le roi des arènes, xanaa du ragal le tigre de Fass, du ragal ñooñu ay ndaanaan lañ ci lamb.
Non, ñooñu ñëpp du ñu ay ragal, mais kenn du Ama. Modou Lo ku ne xam ne champion la, Mbër la. Gris ku ne xam ne champion la, mbër la. Mais kee da nekk xale bu ndaw. Mafia bi topp ko, dégg ñu ne ku si bokkul xiir bi dalay dal. Jeex na. Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Sama grand yi nekk Europe. Monsieur Ndour, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Lamine Golo mi nga xam ne dafa jël xaalisam yëpp ñàkk ko si. At Kanji.
Kanji production.
Kanji production.
Sama xarit.
Suñu xarit.
Nit ku baax.
Waaw, kenn gënu kaa baax.
Yàlla baaxal PDG.
Borom day def te du wax. Mooy Kanji. Kooku la gëm. Xam nga moom tamit maa ngi koy masaw ndax ñàkk na xaalisam. Ndax su ma musaan génn nii rek dama koy woon wax Kanji mun maa ma ko dugalal ma. Tamit du ma gàntu, daf may dugalal. Ku si mel ni andaw ak ndongoloo fara ndaw nag maa ngi lay masaw bu baax a baax a baax. Fara ndaw ay xaalis bari la ma jox nam préparel ñu lay jox seen alal mi fara. Maa ngi koy masaw bu baax. Lat Diop maa ngi koy masaw. Ah, Kéba Kande maa ngi koy masaw. Ndongolo maa ngi koy masaw. Adu Mbow maa ngi koy masaw. Sama gars yi may ànd nga xam ne ñoom laa doon àndal guddee bëccëg. Ku si mel ni Sambalo bi Siteu nga xam ne moom bàyyiwul boobu yoon benn yoon moom. Kooku moom dama daan tëdd sax mënu ma jugal ñu dem. Ñuy woor yéeg ay din man moom kese maa ngi koy masaw at gàqu dë koñ bi daal Cité Baraak bi yëpp. Sama doom ji nga xam ne moo nekk sama wet muy Ibu, moom tamit maa ngi koy masaw ndax sonn na si combat, ndax chaque jour mu ñëw na ma lii lii. Di santaat sama waa koñ, waa géej waay bi ñoom ñëpp, waa ASC Jàmbaar, Mour Gueye bi nga xam ne jëndoon na, naroon na jënd cinq bologu bee mi Modou Gueye, maa ngi koy masaw at Alaaji Fall moom mi ànd ak kii Ngom, Alaaji Fall at Ngom, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. At waag waan Gambi, waaw, at ba Balla Gaye 2 at ministre bi Mbappé, yow laay woo nag Mbappé, tabaski bi dafa cate, yaa may dégg, yaa yaay Mbappé wala yaay Messi?
Waaw, boobu nee ko bu joxee kay, bu joxewul kay ñu tuddee ko Ronaldinho.
Ah, bu joxewul kay ma woowee ko Chris wala Ronaldo bu mag ba, moom laa lay woowee. Waaw, te fu mu toll nii nag combat bi xam ne ñàkk nañ ci xaalis. Ministre bi muy Pape Malick Ndour, sama doom baay, bëgg nañ nag ñun ñaari camp yëpp nga seet suñu jàppale ñu, ndax lu ñu yoroon yëpp def nañ ko ci làmb ji, kenn deseetul dërëm, dërëm kenn deseetu ko. Mais tamit ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu sama famille yaay, sama ñoom di yaay, maa leen nuyu, sama mag yi say waalo ñoom ñëpp maa leen ziare, di leen wax nañ jàpp rek, yàgg-yàgg buñ ko àjjee victoire ba naa ko jëliwaat incha allah, jox leen ko incha allah.
Sëriñ si moom butéel yi ñu defaroon yooyu yàqu na, dañu wutaal yeneen.
Non, dara yàquwul, day làmb jekkee journaliste yi ñoo nar a dar seen bakkan. Waaw, at arbitre yi day forox, dañ ko denc ba koro ñu koy àjjee, ndax pour moor la, du pour keneen. Moom tamit yu mu yor pour man la, na denc rek, na denc ma denc rek, ñu génnee, buñ génnee indiwaat yeneen yu bees rek mottali, yaa ma gën a xam. Waaw, di nuyu yow, di la nuyu, di nuyu journaliste yëpp, ndax gaa yëpp ñu may woo jëluma leen, muy sama mbokk journaliste yi, maa ngi jégalu, xam ni ba combat bi yàqoo damaa génn dem sama sëriñ ñoo xam dañ ma doon ñaanal, dañ ma doon ñaanal guddee bëccëg, si ñooñu laa demoon. Tamit bëgg naa leen trop, mais faa ma génn ñu ma doon ñaanal ma wax dépasse ñoom ñëpp par benn benn.
Fu ma la jaar balaa ñu.
Moom jiil dafa ma bett, ma xamal ko ñëpp nag, daa jékki-jékki feneen na sama tànk te boobu mënumaa ñàkk bañ a wax. Waaw, daa jékki-jékki na cëpp. Waaw, muy sama jigéen mi Fatma Dia, maa ngi lay yow moom loo ma ñaan lu ne may ma la ko rek dama ko amul, barki alxuraan karim, Fatma Dia.
Ku baax, suñu xarit.
Waaw, maa ngi lay.
Jabar la, sama gel.
Moo Fatma Dia xanaa suñu jabar la kon ngeex.
Maa koy jël.
Ah billaa wala booba day yaa may woo ma naan la neen ni, mais yow maa du émission suñu raq nga na sa mag suñu morom naataango la, suñu mbokk mbër la. Waaw, boo mu woowee kiiwu ma rek ak ñeneen journaliste yëpp nañu xam ñu ma woo bari na, mais ñëpp rek maa leen béy at fii nga xam ne fa la ma fekk mi sama grand Ibou Lagaz, nga xam ne événement bi booba tey su combat bi la nekkoon, bàyyi bagage yi yëpp, gisoo tey lay soo commencé waat tàmbale. Waaw, ñoom ñëpp waa koñ bi yëpp maa leen ziar, di leen bégge bi baax baax baax, waaw.
Jërëjëf Youssou Ndour,